C'est bon. Bismillah, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. C'est bon. Oui. Da la koy jox ah. Bismillah, salaamaaleykum. Nuyu naa leen yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Maa ngi tudd Oumar Camara, Pastef Grand Yoff. Sant naa leen, gërëm naa leen ci teewaay bi ngeen teew, parce que lii yëpp lu ko waral mooy comme Diop nu mu ko waxee, dañuy wax maanaam ñun ñëpp jàpp buñ ñu jàppee, parce que man jàpp buñ ma jàppee sax daf maa def ree, ay reetaan la ma def ba tey, parce que musuma yaakaar ne noonu laay duggee kaso, parce que def ma lu tax may war a mën a dugg kaso pour man. Parce que sama benn copain woo na ma sànce ginnaaw kër Cheikh Béthio, ma ne ko d'accord, léegi dinaa fa ñëw, mais am na leneen lu may war a dox. Ma ne ko d'accord, léegi dinaa fa ñëw. Ma dugg boulangerie zone, jënd mburu, génn, fekk ñaari oto gendarme yu taxaw. Ma romb seen diggante, nuyu leen, romb dox dox 10 pas, 15 pas, ñu ne ma eh, ma tourné, parce que ay 7 heures la quoi si suba. Mu ne nii, ñu ne ma waa yow. Ma dëpp, ma ñëwaat. Ma dëppee, ma ñëwaat, waa ji ma ne ma fooy dem? Ma ne ko damay xëy, damay liggéey. Mu ne ma ma xool sa portable. Mu ma jox ko sama portable, mu def nii, gis photo Ousmane Sonko. Mu ne ma non, yow da ngay manifester. Ma ne ko kat ma woote manifestation? Kan ma woote manifestation? Mu taxaw, mu xoolaat ma. Beneen copain bi ne ko non, garaawul, bàyyi ko mu dem. Mu ne non, kii dee manifester, dañ koy jàpp. Ma ne ko kan moo woote manifestation? Manifestation 7 heures. Ma def nii, mu nekk 7 heures et demi. Ma ne ko 7 heures et demi, pas bu dee comme man dinaa dem di manifester quand même. 7 heures et demi manifestation, ah man damay xëy, damay liggéey. Dëgg la, Ousmane Sonko laa bëgg, mais en plus ngay wax Ousmane Sonko laa bëgg. Ma xool waa ji, mu ne kii nervi la wala gendarme la? Affaire bi xaw ma choqué quoi, parce que man pour man gendarme day nekk koo xam ne day jàng ba toll yenn niveau yi, def yenn stage yi, je ne sais pas, xaw ma nu ñu koy waxee, ba nga xam ne dañ koy former ba nu muy communiquer ak nit. Mais waa ji, man sax nga xam ne du ma gendarme, mais maa ko gën a mën a communiquer communication bu normal. Mais ne ma dugal si oto bi, ma dugg. Bu ma duggee si oto bi, maa ngi gis benn boy bu tudd Alsaan si ginnaaw, mu ngi ñëw sol moyen Sénégal di waaxu. Léegi waa ji ne ko kaay, mu ñëw. Ma ne ko moyen bi nga sol nag? Mu ne ko moyen Sénégal la. Ma ne ko da ngay manifester, dugal. Affaire bi man ay ree la man pour man gars yi dañuy kafax ñun quoi, après dañuy bàyyi ñu ñibbi. Alsaan dugg, bu mu duggee ñu toog, après mu ñu jàpp bo ñu ne ma non, yow moom yow mag nga quoi, yow kenn du la def dara. Ñu jàpp booy bi, dóor ko, dóor ko ba mu xëm. Mais booy bi xëm, ñu dóoraat ko ba booy bi yeewu. Ma wax waa ji, mais ma ne ko yow, mais li ngay def nii gars mooy lan? Léegi mu ne ma tër ba silence, noppil, bul wax. Mu ne ko mais lii man damay rêve wala lan la quoi? Mais mu ne ko mais booy bi mooy Sénégal bu mu sol, loolu moo tax nga jàpp ko. Mu ne ma noppi laa wax, looy wax da ngay noppi. Seen waa ji moo woote gatsa gatsa, da ngay noppi. Waaw, ñu toog noonu si oto bi noonu. Après waa ji mu ne ma sa waa ji moo woote gatsa gatsa. Mu ne ko mais la mooy gatsa gatsa? Mu ne ma gatsa gatsa mooy ñu nax yéen. Mu ne ko non, sa waay, gatsa gatsa du ñu nax yéen de. Gatsa gatsa, soo xoolee moo olof boobu lu muy signifié, di nga xam ne gatsa gatsa, maanaam gatsa gatsa mooy ku la dóor nga fay, mais du ñun sax yéen, ñu nax nguur bii toog fii la. Te gatsa gatsa bi du violence, dafa am lu muy signifié. Beneen waa ji mu ne ma ah bon, ñuy wax ngay wax. Ñu téye ma noonu 7 heures lan ma jàpp de, wërloo ma, wërloo ma, wërloo ma, wërloo ma ba 17 heures, ñu yóbbu ma Wakam, gendarmerie Wakam. Ma wàcc gendarmerie Wakam, ku nekk da ngay ñëw nga bind lu la jàppee, nga wax li la jàppee, ñu bind. Bu ma ñëwee taxaw, ñu waa ji si tënk sax, parce que day war a gudd quoi. Waa ji doon bind dafa bañoon bind quoi, parce que dafa ne ma yow lu ñu la jàppee tamit, te ki ma jàpp mu ngi taxaw, maa ngi koy xàmmee ba tey. Kooku su ma gisoon suba sax dama koy xàmmee. Mu ne ma non, lii moom du ma ko bind, dañ lay bàyyi nga dem. Waa ji mu ne ko bindal mu dem, ay nit lañu soxla. Billaay beneen gendarmerie, non lii du gendarmerie de. Ñu ne ma non, ay nit lañu soxla, bindal. Noonu lañ ma yóbbee retour de parquet, retour de parquet. Ñu ngi may jàpp le 16 mars, le 16 mars 2020, waaw, 2023. Ñu dem, ñu defal ma mandat dépôt. Ma dem si Mamadou Seck, mu ne ma waa yow danaa jot da nga doon manifester, acca léegi da ngay dem Rëbës. Rëbës la lay yóbbu le 21. Ma dugg Rëbës le 21. Man loolu moom ma ñi ko def. Waaw, loolu moom ma ñi ko def kaa dama dugg 2 jours ñu woor. Mais man après xam nga la moo tax ma fàtte sama bopp, booy yu ndaw yu ma gisoon. Man foofu laa xamee ne nag te man mag laa. Man musuma xam ne mag laa. Dama dugg foofu, ma gis ay booy yoo xam ne la may woowee papa, ñi di ma wax tonton. Mu ne mais man damay rêve wala nu mu demee nii? Ay booy yu ñu jàpp manifestation. Non mais soo gisee booy yi da ngay am, man dam fa jooy nag.
Lu tax ma jooy mooy du sama bopp, dama gis booy yu ñu xar seen bopp yi, ñi ñu damm seen loxo yi. Mais ma ne leen, mais yéen, am benn booy boo xam ne bët bi leen yàqu, ñu taf ko. Ma ne mais yéen, la moo leen def nii? Ñu ne ma ñu ñu jàpp ñoo ñu def nii. Ma ne ko waaye parce que ñii seen communication ma dégg, ñii sañ nañu lii. Ñu dund fa loo xamante ne nii soo ko expliqué sa doomu aadama duñ ko comprendre. Xam nga tey ku la waxoon 3 mois nit di taxaw, ñun buñ duggee fa dañ ne guddi bi 23 heures ñu ne taxaw leen, ñu taxaw, ñu ne da ngeen di tëdd, ñu taxaw nii, léegi ñu jékki-jékki ñu ne ba suba. Après man sama xel moo ma may ne non, lan moo tax ñu ne ba suba? Parce que néeg bi moo fees, néeg bi dafa fees te ay booy yu ndaw la ñu jàpp, booy yi nga xamante ne comme Diop lu mu wax kaaru Mosey man dama koy xool, man daf may def kaa, damay fàtte sama bopp. Booy bu ndaw la, si benn mois, si benn weer la papam gaañu, ñaari frère am gaañu. Ba pare booy bi am na lu mu doon dem lijjanti pour affaire papam wala magam de, parce que ñoom ñoo gaañandoo. Kii pap bi dafa gaañu tey, ñu yóbbu ko di ko denc, mag bi daanu foofu si armeel bi, ñu yóbbu ko hôpital, mu génn àdduna. Beneen mag bi dem di jooy si biir néeg bi, ñu dajji néeg bi fekk ko mu gaañu moom tamit. Après ñu jàpp booy boobu, booy bi dem wax loolu juge bi, mais juge bi dama rek. Après booy bi affaire bi def ko problème, man ak moom ñooy toog di waxtaan, mais booy bi day crise, te loolu musu ko dal, foofu la ko dalee. Après man affaire yi xamatuma lu may ñuróol, mais dama ne woon comme booy yi dañu yaakaar si man, bàyyi ma téye sama fit quoi, man jarul may def yenn kii, dama leen di defal di leen wax noonu léegi ñu ñibbi. Booy dund fa loo xam ne nii su ma ko waxoon tey fii nii, xam naa ne léegi ñu jël si ma, mais loolu xam naa ne après laa koy wax, parce que am na loo xam ne mu ngi fa te ñu koy tere fii Sénégal, si biir foofu terewuñu ko. Ay booy yu ndaw lañ doon jàpp di leen ko def. Man booy après man su ma waxataanee booy, parce que man Grand Yoff laa dëkk, man lu may ragal aw ma ko, mais dama leen waxoon lii, soo la ma ko waxoon du ñu yegg fii, mais benn jour la claté. Mais loolu après dinaa ko wax quoi, mais du léegi, parce que man dama yaakaar ne prison Sénégal yi dañ ko war a xoolaat. Pour man war nañ ko xoolaat, parce que booy fa ne xoola Maxa Keita, booy bi mu ngi am 16, 17 ans, 17 ans la am Maxa, ñu jàpp ko këram lañ ko fekk, ñu ne ko moo bëggoon taal prise ginnaaw raay. Booy boobu su ma ko téyee dama koy damm. Booy bu ndaw nekk dafa nekk booy boo xam ne xawul ñor, billaay, booy bi nekk fa di souffrir, di dund loo xamante ne nii non, parce que dañ ñu boole ay ñoo xamante ne nii ñii ay reykatu nit lañu, ñii ay violeur, ñii ay góor jigéen lañu. Guddi bi gars yi di xeex, néeg bi di mel ni comme seras, guddi bi gars yi dañuy xeex di jamante ay rab lancette, billaay wallaay, booy yi di gis loolu. Mais man dama demee àdduna moo tukki wala nu mu demee noonu, maanaam ñun danaa bëgg kii la ñu bëgg, loolu rek moo ñu indil problème bi. Gars yi dañuy xeex foofu xeex yoo xamante ne nii da ngay ne déedéet. Man dama yaa man loolu si film yi rek laa ko doon gisee, parce que ba guddi nga yeewu, néeg bi commencé yuuxu, parce que ñu ngi nekk ay 180 personnes, 180 personnes si benn douche, 3 mois ñii taxaw nii, 3 mois da ngay taxaw nii. Man dama demoon ba ne su ma génnee mun naa nekk gardien, parce que taxaw bi ma taxaw nii, da ngay taxaw 23 heures ba 6 heures du matin, 23 heures ba 6 heures du matin, man loolu laa dund, taxaw 23 heures ba 6 heures du matin. Mais man su ma taxawoon ba gis booy yi taxaw nii rek, sama damay découragé, parce que dama ne booy yi sax xamuñu Ousmane Sonko, xamuñu nu mu demee. Mais peut-être man bokk naa Pastef sax, man peut-être mérité naa lii quoi, mais booy yi mérité wuñu lii. Booy yi di fa dund dund yoo xam ne booy yi saa suñu yeewoo di jooy, may dëfal booy yi ndaw quoi, booy yi nga xam ne xamuñu nu, parce que booy yi ñi nga am ay 16 ans, booy yi 17 ans, su la wanee booy sax da ngeen di déedéet, affaire da ngay def ay ree quoi. Billaay wallaay, man dama ne film lu ñu doon dund foofu, parce que kaso bi lu fa nekk moo tax des fois ma dégg télé ku ne non, bàyyi leen fa prisonniers yi, damay ne non, kii yëgul lu xew fii, yëgul gars yi ñu booleex booy yi fii ay assassin la ñu booleex booy yi, parce que gars yi dañuy xeex foofu di jamante ay affaires yoo xam ne di fa xew te Sénégal kenn du ko yëg. Ay nit di fa xeex xeex yu metti, lancette di jamante, man xaw ma fu ñuy jaar ba dugal affaire yi, ñu nekk fa di dund dund boo xamante ne nii foofu xar sax mënu fa dund, ndox manqué fa 3 semaines boo xam ne nii pour nga naan problème la. Garde dañuy ñëw jël benn 10 litres si 90 personnes, 10 litres ndox, ñu ubbi buntu bi pousse leen, ñu pousse, ñu sànni ñu ko, ndox bi kenn du ko mujjee naan. Dañuy xëccoo foofu, gars yi ne man damay toog rek waaru, dañuy xëccoo ba ndox bi yëpp tuuru. Léegi soo génnee si biti bugg ut ndox, mais man dama génn ma taxaw xool terrain bi, booy di dem pour ut ndox, parce que ndox bi mu ngi doon commencé toog nànk nànk, garde da leen di dóor di leen sotti ndox. Mu ne non non, lii ba tey ay rêve la, mais kii dafa mar naan, parce que gis nga booy di songu garde yi pour dem naani, soo waxee da lay wax silence, amoo looy wax. Waaw, parce que li ma war a wax yëpp su ma ko waxee dañ fii fanaan, waaw.
Waaw, incha Allah suba ñu ngi woote benn manifestation samedi, incha Allah. Voilà, pour samedi ak vendredi, pour ñi nga xam ne mën nañu ñëw yëpp ñu ñëw. Mais xam naa ne lii suñ ko waree damay tënk rek, parce que su ma waree wax lu fi xew yëpp, am na loo xam ne ñemoo ma ko sax wax te xew na fa, xew na si biir auto gendarmerie, xew na fu nekk, mais dama koy tënk parce que dañ nekk dëkk bi nga xam ne soo ne tiso sax dañ lay jàpp. Man si contrôle judiciaire laa nekk instant bi, dan maa bàyyi nii rek ñeema léegi chaque cinq na nga ñëw nga signé, te defuma dara. Poulailler laa yoroon, yor ay chantier, borom chantier yi nangu noon seen chantier. Poulailler bi tëj na, mënatuma dugal benn ginaar. Maa ngi nii, Macky Sall nii la ma def. Waaw, wasalaam, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, jërëjëf.